صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Waaye am na ba tey ak gestu bu muy gestu béréb bi mu ndax nit ni ko suñu borom bindee mu bëgg boppam, ruu gi toujours day gestu bàmmeel bi ba nga xam ne gestu gi muy gestu bàmmeel bi daf ci bu dee waaye Yàlla daf ciy wàcc ay leer ceeñeer yoo xam ne day jógee ca ruuga nekk ci bàmmeel bi ba nga xam ne wala yu ñu ci bari dañuy wëndeelu di dem ci jaww ji, waaye boo dee ziyaare seen bàmmeel waxtu wu fa nekkul itam leer googu ma nga fa, te leer googu mooy yóbbaale sa jëf di ko seede yowmal xiyaam wala yi di ko seede. Moo tax ziyaare am solo. Ni nga xam ne noonu la ruu di defee influence ci beneen ruu, moo waral ziyaare nit ki nga xam ne nit ku ñu yaakaar ngëneelam la muy nitu diine, noonu ruuxam noonu lay influencer sa ruu. Dañu wax ne 313 siddiit nekk na ci doomu aadama. Siddiit gii, siddiit bu ci nekk benn mu taxawee taxawaayu ayib ju nekk ci nit ki wala qualité bu nekk ci nit ki. Nit ki dana am ayib joo xam ne ni ki tey siddiit gi nga xam ne mooy siddiitu ayib gi di nelaw, ndax milieu bi mu nekk permettrewul siddiit gi yeewu. Mu génn bis daje koo xam ne am na siddiit googa, siddiit ga yeewu topp ko, mu topp siddiit ga di ko jëfandikoo ba mu romb ko rek siddiit gi woon ci moom, mu daal di jëf jëf ji mu doon jëf. Ni ki tey nit koo xam ne fokkat la, dafa mën a fo wala mu mën a way wayu caaxaan wala mu mën loo xam ne lii day dox diggante nit ki ak Yàlla di ko fàtteloo boroomam, waxtu julli dana jot xelam du ci dem. Keneen ki nga xam ne amoon na siddiitu loolu waaye mësula yeewu ndax milieu yi mu nekk ak nit ñi yeneen ruu yu sell yi nga xam ne ñoom lay jaxasool ak fi nga xam ne fi la yaroog ñi muy àndal, dal di bis kenn kooku romb ko jëfandikoo loolu rek siddiit ga yeewu, mu dal di bëgg loolu ba du ko mën a muñ, dal di cay dem. Loolu lay xamal ne kon ziyaara nit ku baax ak dem ci béréb yu baax am na njëriñ lool. Gannaaw dañuy jaxase rek di def lu baax di def lu bon, nañ fexe ba te lu baax li toujours dañu koy bindal 10 tuyaaba, lu bon li benn yoon rek, ndax ñaari malaayka yi nekk ci mbaggu doomu aadama bi nekk ci ndeyjoor bi moo yilif bi ne ci càmmoñ bi. Bu nit ki defee lu dul noonu, bi ne ci ndeyjoor bi def naan ko bu ko bindagul xaaral ndax dana ko tuub, feeg déwén bu ko tuubee ñu baal ko ko, bu ko tuubul ba mu wéy wala mu dolli ci leneen mu ne ko bindal mu bind. Waaye ki nga xam ne moom benn la koy bind nag, ki nga xam ne moo ne ci ndeyjoor bi moom benn boo def ci saasi la koy bind bala ngay def leneen lu ko farat, te bu koy bind benn bi 10 la koy def. Kon suñu borom jàppandi lal nañu lool yoonu texe bu nu yaafus. Ñu ne lana gën a màgg ci jaamu Yàlla, waxoon nañu xeet yooyu, waaye bii bokku ci, ndax julli fi ñu ko joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Seydina Jibril sax mënu fa àgg. Foofa ca xasiratul quds fi nga xam ne leer yu foor yi nga xam ne bépp mbindeef bu fa àgg lu sa leer foor foor ngay lakk ca leer yooyu la. Seydina Jibril dafa dem mu ne law taqaddamtum ma an mulatan lahtaraqtu bil anwaari. Sidratul muntaha mbindeef mu Yàlla bind mësu koo weesu. Astaghfirullah azim, Cheikh Ibrahima Dasuqi nee na mas na koo weesu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko weesu, Seydina Jibril mënu koo weesu. Bi nga xamee ne waxtaane nañ ko ci ay conférence mën nañ koo bàyyi, nañ cee gàttal pour fooral mbiri julli. Nee ñu azamul ibadaati mooy jaamu bi gën a màgg ci jaamu yépp nag. Lu tax julli dafa boole xeeti jaamu yépp? Julli koor a ngi ci biir, aja ngi ci biir, sikartu Yàlla ngi ci biir, jàng alxuraan a ngi ci biir, toroxloo ngi ci biir, julli ci yonent a ngi ci biir, ak leneen loo xam ne nekkul ci yeneen jaamu Yàlla yi. Nan la koor nekk ci julli? Ku woor doo lekk doo naan, kuy julli doo lekk doo naan, doo ci boole te kii woor nga xam ne du lekk du naan dana xool li ci àdduna, kii julli nag du ko xool. Daf war a ndax même turu Yàlla sax boo ko dee sikkar nga xool ci benn tomb rek mooy moo lay dimbali ci nga mën a teewlu dëgg dëgg dëgg. Waaye boo yarxalee sa bët rek doo mën a teewlu na mu waree. Waaye bu fekkee yaa ngi xool ci benn béréb bu gàtt bu tuuti rek, teewlu bi day dal di ñëw, li ngay wax dal di lay dugg bu baax. Léegi bu fekkente ne nit kiy julli moom woor na, ndax du lekk du naan, boole na ci du wax, te ku woor da nga wax, boole na ci mën a xool, ñu may ko mu mën a xool feneen, te ku julli moom ci kanamam rek lay xool, fu mu këpp jëm rek lañ sopp mu di ko xool. Kon koor a ngi ci ak lu ëpp koor. Jàng alxuraan a ngi ci, ndax boo taxawee da nga jàng fatiha, jàngu saar. Kon jaamu malaayika yëpp a ngi ci, ndax malaayika yëpp sàbbaa la ñuy def, te boo rukkoo da nga sàbbaa. Malaayika yëpp am na ci yoo xam ne seenu jaamu Dañuy rukkoo rek jàpp ci seeni woom rek, du ñu siggi ba saa di taxaw, du ñu sujjóot, du ñu def dara, ci loolu la ñuy yem. Boole seenu jaamu jaamuwaale nga ko ci biir julli bi. Ak ñoo xam ne dañuy sujjóot rek ba faaw, du ñu yëkkati seen bopp mukk, di sabba ba bay saa di taxaw. Boole nga ci julli googu, boole nga ci jaamu Yàlla googu, boole nga ci loo xam ne lii aj rek la ko nirool, mooy sa jëmm ak sa lépp nga jëm nga jox ko suñu borom. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Gis nga booy kàbbar julli, ñenn ñi sax dañ koy wax noonu ci seen lamiñ: wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Mooy sama jëmm jëpp jox naa ko Yàlla, sama lépp lépp, sama yaram, sama xel, sama xalaat, sama bët, sama nopp, sama tànk, sama lépp jox ko Yàlla. Kooku ci julli la am, ci julli la am. Sañatoo xool lenn wala ngay déglu leneen lu bokkul ak julli gi. Loolu moo tax julli bokk ci jaamu yi gën a màgg. Fañ ko joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbindeef àggu fa, mbindeef àggu fa. Julli kon ruuxam lu foor la. Moo tax ñu ne ku julli genn julli bu ñu nangu rek, te képp koo xam ne ku ñu nangu julleem jiite na la, nga topp ci moom, daañu nangu sa julli, daañu jéggal ñëpp. Te ku am genn julli gu ñu nangu da nga mucc ëllëg. Julli am na jeexit, maanaam influence bu fort bu muy def ci xolu jullikat bi, waaye nag ci kaw na teewlu, ndax julli phase yi julli yépp, phase bu ci nekk am na loo fa war a fas. Ñi nga xamee ne la nga fay wax wuute na, boole na xeeti jaamu yépp ci ni ngay rukkoo, ni ngay sujjoote, ni ngay taxawee. Dafay gudd, nañ ko gàttal foofu rek. Koor moom dañ ne junnatun, suñu borom koy fayal boppam, du yebal malaayika mu di ko fay. Moom itam lu bari lañ ci mën a wax. Aj noonu, moom itam aj bu ñu nangu, àjjana rek ay payam. Asaka day sellal alal ji, li ci takkoon mu sellal ko, génne nga ci xaq Yàlla, jëriñ nga mbindeef. Te waxoon nañ ne ki gënal Yàlla ci mbindeef yi mooy ki gën a jëriñ. Waaw, timis bi lee mu jot de. Suñu borom tëkku ñu ko dul génne: wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum lañ leen di wax fazuqu ma kuntum taknizuna. Mu def al islah ci matal diin. Waaw, ma ne timis.
Waaw, jot na, mën nañoo nodd.
Kon mën nañu nodd di julli. Mu yem fii. Conférence bi de xaaj xaaj defu ko, te li ci jot am solo mooy mujj gi, waaye nag jamono bi moo ko mayul, te am na ay laaj. Seet laaj yi nag boo tax ki nga xam ne dafa ñëw toog déglu ngir bëgg a jëriñu te am lu ko itteel, looloo ko itteel moo gën a mat a njëkk a jublu, ndax bu fi jógee lam bëggoon a xam, fekkee Yàlla dogal na mu xam ko, ajom faju. Ndax wax ji yëpp baax na, waa neex na, dana tege ci yoon, dana jëriñ nit ki. Waaye li nga xam ne moom daf koo aajowoo, bëggoon koo laaj, gannaaw taxaw na te jamono ji mayewul nu àggale, nu far ci jublu rek. Kon laaj yi xanaa ñu jublu ci. Xaaj de moom defu ko sax xaaj sax xaaja, waaye nag baax. Waaleykum salaam.
Su ko defee ñu dugg ci mbiru laaj. Ki def ni mal amru fi tarbiyati shabab wa télévision wal musiqa ak tarbiyat fi diin, maa hiya zakat fi salaat, maanaam.
Ma hiya
zakat fi salaat.
Fi salaati.
Waaw, xëy na développé ci julli bi.
Waaw.
Waaw, moom xëy na moom lay laaj. Waaw, mu laajoon ba léegi. Nañ leen digale, nañ leen
Waaw, mën nga ne par benn par benn ba tey. Waaw.
Wa télévision wal musiqa, azaru télévision wal musiqa fi shabab.
Waaw, moo di.
Waaw, da nga koy wax ci wolof, na ko wax ci wolof.
Waaw, kañ, waaw.
Dafa laaj ni mbirum jeunesse bi ak télévision bi ak musique yi, lan la ci diine wax? Ba noppi sëñ bi bi muy développé ci kii bi, dafa waxoon ni ci julli azaka am na ci.
Man de dama wax ne jaamu yëpp ngi boole na jaamu yëpp.
Jaamu yëpp ngi ci biir. Moom la waxoon. Moom mu laaj ma ni est-ce que nag azaka am na ci julli? Waaw, loolu la laaj, ñaari laaj yooyu la laaj.
Boobu ci gën a gàtt moom, ndax asaka am na ci julli. Asakay jëmm lañ njëkk a génne, ndax jëmm ji bi mu ne inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikiin, boppam wàcc na léppam, ay soxlaam ak ay xalaatam Ak béréb yi mu waroon a nekk, wacc na bànneexu dundam ak lépp, génne léppam mu jëmale ko ci Yàlla. Loolu mooy asaka ji, asakay jëmmam. Ndax asakay alal, asakay jëmmoo ko gën a wóor, ndax nit ki bakkanam ak yaramam ak jàmmam moo ko ëppal doole alalam. Ndax bu fekkee ne amul jàmm, ndax dafa tawat, alalam jëpp àttan na koo joxe ngir wér. Kon nag ci fab jëmmam joxe, wacc ay soxlaam, li nga xam ne daf ko doon ittewoo di ko liggéey ngir jëriñu ak di ci di noppalu ak di nelaw ak yëpp, mu génn na asaka ji, ndax wàcc na yooyu yëpp, jëmm ji nga xam ne moo doon def yëpp léegi mu jëmale ko ci Yàlla. Kon asaka jooju moo gën a sell, moo gën a mat ci asaka yi, moo asaka ji nga xam ne du li nga moom rek, waaye lépp nga joxe. Loolu mooy wàllam ci julli. Maanaam kon wàllu asaka ci julli mooy jëmmi nit ki, jëmm ji la génne, génnewul ci alalam, jëmmam la génne ci waxtoom, tempsam, te temps moo gën a précieux lépp. Ñaareel bi, mbirum télévision, shabab bi dama waxoon ca tàmbali ba ne ñu ngi bu ñu leen négligé, ndax nit ki bu muy juddu xamul dara, juddu na ba am daanaka 10 at, fu ne dañ ko fay jëmale, waaye xamul fu muy jëmale bopp lu dul ci lu ko neex rek. Tarbiya maanaam yar bi nga xam ne moom lañ ko war a yar balay agsi ci foofu, ndey ji ak baay bi moom la war. Dama ne li nga xamee ne milieu ak ñi nekk ci milieu bi, ñi nekk ci milieu bi ñooy couleur milieu bi ba mel na mu war a mel. Moo waxoon ne xale bi bu fekkee ne bi mu juddoo, fi mu juddoo daf fekk ndeyam ak baayam ak i magam ak yooyu yëpp ñu nekk ci diine, du xam lu mu diine, te diine daf koy yomb te daf koy melowoo. Ma ne mag ñi li tax seen yar dana am efficacité, li ñu lay wax da ngay gis ñu def ko, da ngay gis ñu nekk ci ñoom ci seen bopp. Ndax xalel boo ko jàngalee, boo ko dee jàngal li ñuy wax maanaam matérialisation, loo koy jàngal da nga ko koy wan ba muy àgg ci tolluwaay boo xam ne weesu na foofu. Kon mémoire yi visuel dara gënu koo dëgër, ndax day sax ci xol, rawatina xaleel moom dañuy wax ne xam lépp xaleel ci waxtu ndaw mu ngi mel ne gas ci aw doj boyaade la ko wala fi wax. Xamal mag rek mu ngi mel ne bind ci kawam ndox. Bu fekkee ne xale yi bi rek am na istidaad boobu nga xam ne yaay ji ak baay bi ak mag ji créé nañ milieu boobu mu judd ci ñu yar ko, bu génnee télévision ak cinéma yooyu yëpp dootu ko mën a wàññi dara, du ko mën a yàqal dara. Télévision dañoo am seeni programme, xale yi lu leen neex duñ ko yemaleeg lu leen neexul. Fi mu nekk boo leen doon digal di leen tere te li ngeen leen di wax neexul leen, bu leen doon lor it moom la ñuy tànn ci li leen neex. Tawjiih bi nag maanaam orientation bi kii bi la war, maanaam waajur wi war na, waajur wi war na jàngalekat bi, ndax jàngalekat bi mu addib la, mooy yarekat bi. Bu fekkente ne kii jàngale dafa yem ci programme am rek, te programme bi sax def nañ ci mbirum yar instruction si yooyu yëpp, mas naa am jàngale l'islam bi xaw ma mujj na dem wala déet, waaye xaleel moom dañu ne mu mel ne meew mu wayu, mu mel ne pat boobu maanaam bol bu ñu tooyal, yaa koy tabaxee na nga bëggee. Te xale bi kon li jiitu dañ ne xale li jiitu ci xolam rek moo fay sax. Loolu responsabilité parents yi la. Responsabilité parents yi la mooy ñooy defar nit ki ba nga xam ne bu fi jógee fu mu mën a demit du ko mën a yàq, du ko mën a wàññi dara. Ndax xale bi day imiter. Fi mu nekk lu xew moo di xale yi yépp seen imam mooy américain noir yi. Américain noir yi la ñuy roy, moom ñoom la ñu noy, ñoom la ñu naw, mooy seen mbir leen saf, ci la ñuy dal di topp. Naka noonu kon jàngalekat bi balay àgg ci maanaam xale bi balay àgg ci di xam lay xew Amérique léegi nag sax yomb na, jege na, ndax xale yëpp dañuy indi lii lépp lu fay xew foofa di leen roy ci lépp, lépp lañ leen di roy ba seen lépp xamuñu ñoom lu baax ak lu baaxul. Ngeen baal ma, dama ne toujours nag wolof ñoo gën a woyof bopp ci luy nit ku ñuul, ndax wolof yi buñ seetee suñu bopp, man wolof laa, kenn jiituwuma ci, waaye woyof bopp gi metti na, naqari na trop. Wolof du seet ku muy tudde doomam, wolof du seet ku muy xaritool, wolof du seet ku muy àndal. Da nga xam nit ñaari fan nga am lu la neex ci moom, nga am doom tudde ko ko, ëllëg ngeen xuloo, dootoo ko bëgg a gis, dootoo dem ci moom, dootoo dem ci moom, tur wa des fa.
Nit ki ñëw am maanaa, am lu mu mën, nga tudde ko sa doom, bu ëllëgee doo ko gisati. Nit ñi lu ñu dégg ci rajo wala télévision muy wax ju xaw a saf xorom, boo jaaree ci mbedd mi moom rek ngay dégg ñu di ko wax. Nit ki wala surtout jigéen ñi, ngeen baal ma, jigéen ñooy fekk ñu ne dara tiisu sàngam xew na, nga leb wala nga dajale li nga amoon lépp, tissu boo xam ne mètre bi lay jaar nangami junni, nga jënd ko sol ko ñaari yoon, ñu ne xewi na, dootoo ko ñemee sol. Yu bare bare bari yoo xam ne was bopp laa ko mën a tudde man, ndax ñu intelligent wala ñu intelligent la ñu trop, waaye dañoo mën a roy, dañoo mën a topp li seen li ñu moom, li ñu moomul wala lu bees daf leen ko gënal fuuf. Adduna nag foofu dem ci àdduna la xew fii daanaka léegi ci jamono bépp moo fa xew, waaye responsabilité bi jiitu mooy parents yi, ndax orientation lu am solo la ci kii. Télévision bi mën nga cee gis loo mën a jëriñoo wala loo xam ne lii mën na ne baax na, mën nga see gis loo xam ne waruloo ko sax xool, waruloo ko sax xool. Waaye kilifa gi, maanaam borom kër gi, mooy taal télévision, moo koy jënd, moo koy bàyyee xale yi. Kooku responsabilité bi moom rek la. Te it xale muy xale muy mag dafa laaj yeewute, dafa laaj mu xam àdduna. Boo ciy dugg na nga fekk nga préparé ba nga xam ne da nga mën a xam li nga war a wattandiku ak li nga war a roy ak li nga war a jëf. Réew mu ne am na lu ñu mën a roy, am na lu ñu war a wattandiku. Réew mu ne ba ci Sénégal am na fi yoo xam ne boo leen royee yàqu, am fi yoo xam ne boo leen royee jub, réew yi ci des noonu. Waaye nag bu fekkee ne parent bi def na tawjiih bi, maanaam orienté na xale bi, yee ko, xamal ko li baax ak lu bon, mën na àgg foo xam ne bu génnee, bu jaxasoo ci àdduna bi, dara du ko lor. Bu fekkee nag dañ koo def ihmal, ñu sàggane ko, kenn du ko wax dara, lu ne koy lor, mbedd mi dana ko lor, moromam yi muy àndal dana ko lor, ndey jeeg baay bi sax mën na koo lor, xarit yi lor ko, télévision bi lor ko, te lu ne dem mën na ko lor, lu ne mën na koo lor. Waaye nag li nga xam ne moom nga ciy def ba lu koy jëriñ rek lay jëfandikoo, moom lay bëgg, moom lay xam, te lu koy lor dana ko wattandiku. Parent bi wàllam la, waaw, wàllu parent bi la. Moom loolu lépp ma ak moo responsabilité yépp moo ko amee ba xale bi majeur, nekk mag, yilif boppam. Li ci des lépp nag parent bee ko, parent bi moo loolu lépp moo ko responsable.
Mu ni ki dafay laaj, mu ni ndax aswaay dina mën a nekk murit te amul sëriñ bu mu jox, maanaam li ñuy wax ci wolof jébbul? Ndax nee na mën nañu nekk rek, man ma jóg ni murit laa te wutuma sëriñ bu ma jokku, xanaa ma jóg rek wax ni man murit laa daal, ndax nee na loolu mën na nekk?
Waaw, boobu indi.
Jox ko.
Murit nag sax, murit ci boppam daanaka boo ko seet am na ñoo xam ne dañu naan Sëñ Tuuba wutul yoonu boppam, ndax ñu fi daan wax bambisme dem nañ ba xamal seen bopp ne du lu sax. Murit mooy képp ku jëm ci Yàlla. Sëñ Tuuba dafa jëm ci Yàlla, woo képp ku bëgg a jëm ci Yàlla, moo di la jaarale yoon wi nga xam ne moo la yóbbu ci Yàlla. Nan la la ciy mën a jaarale? Da ngay joxe sa bopp. Dégg naa fi sax ñu naan jébbalu dafa araam, ndax kenn du jébbal sa bopp ku dul Yàlla. Waxtaan na war naa ko tey rek, njuumte la, ndax jébbalu bis bu ne nu def ko. Nit ki tawat day jébbal boppam docteur bi, loolu naa ko wax sànq rek. Bu ko docteur bi nee sumil sa mbubb daf koy summi, bu ko nee sumil sa tubéy daf koy summi, bu ko nee bul añ du añ, bu ko nee bul reer du reer. Kon docteur bi nga xam ne feebaru yaram lay faj moo mën loolu ci yow, nga xam ne feebaru ruu, feebaru xol lay faj. Nga seet sa bopp, xam ne mënuloo jàllale sa bopp, amuloo ci farlu ak ci xam-xam ak ci xam Yàlla lu la mën a taxe ëllëg. Nga seet ki nga yaakaar ne mën na laa jaarale ci yoon woowu. Ni nga feebare, seet ne mënuloo faj sa bopp, nga gis ne docteur bi moom mooy spécialisé ci loolu, nga dem jox ko sa bopp mu di la faj. Nga dem jox sa bopp ki nga xam ne docteur spirituel la, maanaam docteur ruux la, mu jaarale ci yoon wi ne tax a wér ba doo dem safara. Jébbalu dañoo sori seen xel rek. Niñ fi daan waxe naan sujjóot nii ñu nuyoo ñu ci ñu tuddee ko sujjóot, man maa fi waxoon boobaak léegi ëpp na 15 at, ne leen loolu du sujjóot. Xanaa da ngeen a seetul téere yi bu baax. Sharia li ñu tuddee sujjóot, da ngay këpp sa jë ak sa bakkan, sa ñaari loxo, sa ñaari wóom, sa ñaari pati ja cati baaraami tànk, loo ànd ak fas yéenee jaamu, loolu mooy sujjóot. Waaye lii taalibe yi def Lii taqbilul yadi la, lii tabarruk la. Taqbilul yadi amul ci benn benn ci ulama yu mag yi nga xam ne ñoo sos ngir yi wala si ñuy topp ñoom kenn ku ko araamal wala nga ne lislaam sib na ko. Barkeelu nag taxul ñuy wax barkeelu moom, ñoom ulama yi nga xam ne ñoo sos ngir yépp def nañ ko ba tàyyi. Imaamu Shafii bi nit géntee ne ko moom ci boppam moo gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko neel Ahmadu ibn Hanbal daañu ko natt, waaye bu mu ñëwee danaa ko yëkkati drapeau bu dul daanu ba yomal xiyaam. Bi nga xamee ne imaamu Shafii yónnee na ci Ahmadu, mu wax loolu Ahmadu, mu ne ko imaamu Shafii kat mooy sëriñu Ahmadu, moo ko jàngal, waaye bi Ahmadu joxee, bi mu bëggee ci loolu ba summi semisam jox ko taalibe bi ñu yónni woon, bi mu dikkee imaamu Shafii dafa ne ko ne du ma fab sa simis bi de di la ci lor di la ko xañ, waaye demal nga tooyal ko ci ndox indi jox ma. Ba mu ko tooyalee ci ndox jox ko mu sol ko ngir barkeelu, te moom mooy sëriñu Ahmadu ibn Hanbal, ndax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu ci moom. Kon jébbalu, barkeelu ak li ñuy wax sujjóot te tuddul sujjóot ñàkk xam la. Jébbalu ko nag comme ni ma ko misaale, jigéen ji sax dañ koy jébbal borom këram, xale bi jàng dañ koy jébbal sëriñam, dañoo soril seenu péeg, waaye nit ki ki nga jébbalu da nga daf lay jëmale ci Yàlla, maanaam daf lay wan yoon wi rek nga bàyyi ko sa bopp gannaaw xamuloo dara, gumba boo gumboo boo bëggee dem ca biir dëkk ba looy def? Da nga jébbal sa bopp kuy gis nga jox ko sa bopp mu di la kii, bu la fu mu la jaar loo ngay jaar, loolu dong la bu ñu guddal seen kii. Ah, jébbalu nag murit gi ñuy wax nag muy yoonu Sëñ Tuuba, yoonu jébbal la. Gis nga aarif bu nekk ak la ko Yàlla jagleel ak la mele. Sidna Junayd dafa ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi, ndox ni ndab li mu nekk couleur bi lay jël. Bu kaas bi weexee boo sottee ndox, boo xool ndox mi day mel ne day weex, mu ñuul ndox mu ñuul, te ndox mi moom amul couleur moom. Waaw, mu ni mu amewul caf ka, amul xet, amul couleur. Léegi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ñe dañu fee nekk ñi aju ci ñoom bariwul, nit ñi booba tasawuf des na, ndax Seydina Junayd dafa ne tudd na tur ku mag, ku nekk xam na ne kooku ween àgg na ci Yàlla àgg bu jóg waar ba nekkoon xutbul xaws muy Seex na Abu Yazid Bustami. Mu ne ñooñu daal xale bu ndaw sax ci nun raw na leen foofu. Moo di lan? Moo di lislaam day yokk, day màgg, day évoluer. Ndax su yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne ummati kal matari laa yudra awaluhu xayrun am axiruhu, sama xeet bi mu ngi mel ne nawet, xamuñu njëlbéen gee gën, xamuñu mujj gee gën. Te barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam day dem ba ba addunay tukki, dégg nga, day dem ba ba addunay tukki, ndax war rahmatul muhda. Léegi ñi nga xam ne dañoo tëral seen yoon ci kaw wird, mënuloo ne ci tarixa sàngam laa nekk te jëluloo wird. Cheikh Ahmadou Bamba dafa tëral yoonam ci njëbbal, sàkk am na wird, ndax dañ ko njëkk a jox wird na wirdu Qaadir ba tàyyi, wird na wirdu Tijaan ba tàyyi, même wirdu Saasili wird na ko. Waaye bi mu demee ci géej gi ba gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ koo fàttaloo mboolem lu ko nit xamaloon, lu ko wird wu ko nit joxoon wala tur Yàlla wu ko nit joxoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko wirdu Qaadir, jox ko wirdu Tijaan, yooyu yëpp daf ko daan maye. Wirdu Saasili ba bi mu demee gànnaar ñu jox ko wirdu boppam. Waaye yoonu Sëñ Tuubaa wi nit ki mën na bañ a wird, mën na bañ a sikkar te joxe boppam liggéey. Dama ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi, ni nga xam ne noonu la Cheikh Abdou Qadir Jilaani doxale, bokkul ak ni Cheikh Ahmad Tidiane bokkul ak Cheikh Abul Hasan Chazali doxale, bokkul ak Cheikh Ahmad Bamba doxale. Te benn la yoon yi ñoo benn dëkk la ñu jëm, waaye kenn ku nekk ak sa fa nga jóge na ngay jaare ak ña nga dajal ci sa jamono na nga leen mën a xetlee. Ndax moom dafa yaatu, yaatu gi mooy joxeel sa xol. Xol la wax, dafa ne wajhu lazi yuhibbuni yëpp yow ni ma ko waxoon sànq, shaqaa man lam yahwani qad kutiba, képp ku ma soppal sa texee di bind nañ ko ci àlluwa ja. Doona makaatibi ibadatu ma an taxarrubi kullal masaaya jamaa ila axiri ila axirihi. Loolu kii bëgg a nekk murit day jébbalu, ki bëgg a nekk murit bu jébbaloo nekk na murit, fekk jébbaloogul nekkul. Mën na murit nag tur la woo xam ne képp ku jëm ci Yàlla, waaye nag ahlu tasawuf ñoom xam nañ ne yoon yi ngay jaar ba àgg ci Yàlla laaj na ku la teqantal, laaj na liggéey bu rëy, laaj na ku la tërbiya. Ndax li ñuy wax riyaada, maanaam entraînement, tàggat.
Tàggat ba denc xalwa sax bala nga koy dugg, boo bëggee xalwa bi am njëriñ da ngay tàggat ci dindi jikko yi sa xol yépp yépp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ngir nga mën koo gis jahran, fokk benn tomb, benn jikko bu bon du nekk ci sa xol, fokk nga set set goo xam ne dara mënu koo weesu, boole ca bëgg ko bëgg goo xam ne day àgg fu bëgg yam, boole ca bari salaatu ala nabi, mën nga koo gis jahran ci lu dul gént. Waaye charte yooyu dafa bari. Lim bi ñu wax ne da nga ko def ba ren ba déwén ba bis ba dellu si ci salaatu ala nabi, boo ko defee gis ko jahran, lim ba kuy liggéey dara wala nga am benn soxla wala ngay dem fenn wala ngay def dara doo ko mën, wala ngay recevoir ay nit. Te lim bi li ko jiitu daanaka boo ko seetee moo ko gën a jafe. Sell bu mët, sell xol bi googu nga xam ne fa mu àgg ku la tooñ ak ku la gërëm, ku la xarab, ku la may, ku la xañ, ku la dóor, ku la aar, yépp ngay male. Àgg ci sell googu ba noppi bëgg ko bëgg goo xam ne bëgg gu jéggi dayo la, boole ci nag loolu boo ko defee da nga ko gis jahran. Mën nga koo gis te doo am maqaamam wax ak moom, mën nga dem ba àgg foo xam ne da nga koy gis di wax ak moom, ni ki malaayika yi mën nga dem ba àgg ci di leen gis di wax ak ñoom, mën nga àgg ci di leen gis te loo mën a wax ak ñoom, mën nga dem ba àgg ci di leen gis di wax ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw nit la, suñu borom def ko mu amee melaw nit, ndax nit ñi mën koo roy, ndax fu mu jaar nit ñi war faa mën a jaar, mu def ko doomu aadama ju mat. Bu fekkente ne suñu borom daf koo def nit ngir yaram nit ñi, mu wuuteeg malaayika yi, yii dal nit di ko dal, yaram la amee, yaram boo ko dompee mu metti, bu xiifee te lekkul lot, bu tawatee aajowoo ko faj. Loolu lépp sore nag maqaamaam nag, waaye fi ñu ko yónni nit ñi, maanaam ñi ma nekk ci nekk ak ña nga daje nit ñi moo waral loolu am, nit ñi ñu ko yónni. Sallallahu alayhi wa sallam bi wax yu daan tàmbalee wàcc, biñ ko laajee wax yu bi nam lay dikkale, dafa ne léeg-léeg day mel ne jóolooli boobu naan karang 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 karang, bu paree ba dog ma xam li mu wax, waaye booboo ci gën a metti ci man. Bi ci des malaayika mi day taxaw wax ak man, ma dégg bu baax li mu wax. Bu njëkk bi lu tax mu gën a metti, booba mi ngi jóge ci quwwa jëm ci fi'l. Masalan doomu aadama gi, melaw doomu aadama wi am maye gu ko may goo xam ne day dikk ci melaw malaayika, ndax yonent suñu borom daf leen a def muy ñuy ñoo xam ne mën nañoo dindi bacharier bi, maanaam melaw doomu aadama yi sànni fële, melawoo melaw malaayika ba mën a wax ak malaayika yi, mën leen a dékku, mën a xam li ñuy wax. Ci tàmbali bi nag bi nga xamee ne léegi tàmmagu ko, bu aaya ji di wàcc du gis malaayika mi, ndax du mën a boole di xool malaayika mi di déglu li muy wax, te wax ji gannaaw malaayika ci boppam waxam ci nit ku ordinaire wala xijaab lay doon. Bu fekkente ne mu ngi wax ak yonent bu mu mën a doon, luxa maanaam langue boo xam ne du langue doomu aadama lay doon, waaye yonent bi dana ko xam, dana ko comprendre. Waaye ni muy diise ci moom mooy jóoloolu boobu ñuy dóor say nopp. Léegi nit ki yi muy gisee dafa bari ak yi muy dégg, ni muy kilee loxo ak lamiñ, nopp, bët di gis. Léegi noppam dong ci yëfi doomu aadama moo mën a gis, maanaam bëtam ak noppam ak yëpp mënagul a dékku loolu. Nopp bi nga xam ne moo gën a kii rek moo mën a dékkoo te li muy dégg mooy mel ne wala boobu jóoloolu boobu karang-karang yi. Muy dem ba mujj nga xam ne day janloog malaayika mi. Léegi entraîné na ba nga xam ne àgg na foo xam ne mën na janloog malaayika mi di dégg li muy wax te du ko sax yëg. Ndax bu kii daan wàcc, aaya daan wàcc, bu fekkee mu taxaw day toog wala mu tëdd, ndax du mën a taxaw. Bu waree ci gëléem gi, gëléem gi dootu ko àttan, bu gëléem gi gaawul wis rek tànk yi day damm. Bu lu bis bi sedd sedd sedd, bu wax yi bi wàccee day ñaq te xupp, da ngay dégg baat yu mel ne ay yemb yuy sab. Te loolu tiisaay gi nga xam ne moom la tiis li alquran suñu borom ne inna sanulqi alayka qawlan saqilan, noo ngi lay jox wax ju diis, noonu la diise woon ci moom. Waaye boo seetee tax na saar yi wàcce màkk yépp, saar yi aaya yu gàtt lay doon, aaya yu gàtt yu gàtt. Bi mu ñëwee Madina nga xam ne tàmm na ba nga xam ne malaayika mi day nekk jëmm mel ni jëmmi nit ñëw taxaw di wax ak moom, mu mën a dékku lépp, mën koo mën a boolee gis ak dégg ak xam li muy wax fi saasi. Aaya mooy aaya Madina yi nga xam ne day gudde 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 gudde.
Suuratu tawbati baraat min laa wa rasuli ba mu jeex, mu ngi nekk ci kaw naaxa gëléemam googu mu daan war, dégg nga, te kenn xamul ndax aaya alxuraan yi wàcc wala ndax booba tàmm na loolu, tàmm na loolu. Aaya ji mujje wàcc ci Madina boo ko seetee moo gën a gudd ci aaya yi, aaya yi bor. Yaa ayyuhal lazina aamanu izaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamman faktubuuhu walyaktub baynakum kaatibun bil adli wa laa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa allamahu llaahu falyaktub waliyumlil lazii alayhi al-haqqu walyaktub wa laa tuqabbilu shay'an fa in kaana lizii ahlihi haqqun aw dayfun aw laa yastatii'u an yumilla falyumlil waliyyuhu bil adli wastashhidu shahidayni min rijaalikum fa in lam yakuunaa rajulayni farajulun wa imra'ataani mimman tardawna mina shuhadaa'i an tadillu ihdaahuma fatudhakkira ihdaahuma al-ukhraa wa laa ya'ba shuhadaa'u izaa maa du'uu wa laa tas'amu an taktubu saghiiran aw kabiiran ilaa ajalin dhalikum aqsatu 'inda Allaahi wa aqiimu lis-salaata wa alaa tartaabu illaa ba mu jeex benn aaya la.
Benn aaya la.
Waaw, boobu attan na koy yomb na fi moom ndax maanaam riyaada bi mat na sëkk, nga xam ne tubaarkàlla fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiina. Loolu moo tax saaru lëmm wutal na suur tawbati wàcc ci moom, mu nekk ci kaw gëléem gi te raful sax dara ci ko. Kon naka noonu itam xutbul xaws yi ak aarifuuna billahi yi dañoo am yoon wu ñuy jaar ba àgg. Feek ñu ngi fi dañuy gën a mat, di gën a mat, di gën a mat ba àgg fi ñu àggul woon, fokk ñu dem ba àgg fa. Bu ñu demee nag ulama aarifuuna yi wuute foofu, ñu ne nag nit ki dana àgg foo xam ne dootu fa mën a weesu. Ñii ne même bu fi jógee yokk gi moom du dañ, day yokk ba ba saa di taxaw, nga xam ne dafa am ñeneen ay jaam yi ko sax borom jagleel. Kon ci laaj boobu mën nañu
Mbokk mi moom dafay laaj, maanaam nee na tisbaar dañu koy yalu te mu baaxoo bu àjjuma nag ñu julli ko wax ko ca kaw. Te soo ko julleewul foofa, boo génnee ak lu mbooloo bari bari, boo koy julliwaat danga koy yalu.
Koy yelu.
Mu ni lu tax?
Astaghfirullah alazim, mala may sax tontu ci loolu dara, dama leen di xamal ne warluwuma laaj bu ñu laaj ma tontu, waxuma it ne xam naa lépp, sori naa ko, waaye xam-xam day yokk ni àdduna di yokkoo. Imam Malik radiallahu taala anhu laaj nañ ko ci jataay 40 laaj, mu tontu ca 13 rek, yi ci des yëpp mu tontoo laa adri, xaw ma. Ba ulama yi daan wax ne laa adri nisful ilmi, xaw ma mooy genn wàllu xam-xam. Lu ko waral? Imam Malik ak imam Malik fi mu àgg ak ni mu toll ak ni mu mel, 40 laaj tontu lu 13, yi ci des yëpp mu ne xaw ma. Ahmadu Hanbal, Ahmadu ibnu Hanbal mi nga xam ne mooy taalibe Malik, ñu laaj ko 300 laaj ci benn jataay yépp mu tontoo haddasani fulaan an fulaan an fulaan an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko waral? Li ma ne xam-xam day màgg, xam-xamu diine fiq day màgg. Ni muy màgge moo di bi saxaabi yu 10 xadis la xam, ba 8 xadis, bi 20, ba 30, bi kii, kenn ki jóg jàngi ko ci ñoom, boole na yi ñu xamoon yëpp, kenn ku ci ne moo la ëpp xadis yu mu xam. Taabii bi ñëw, ki nga xam ne def na noonu ak beneen moroom mu def noonu ak beneen moroom mu def noonu, ba nga xam ne buñ dajalee seeni xadis mu mat 800, mu wër jàng jàng leen, jàng jàng si kenn ku nekk, dal di xam lu bari, kenn ku ci ne moo la raw fuuf. Moom itam noonu mu def, moroomam def ko, moroomam def ko, moroomam def ko, keneen ki mujj ñëw jóg, moom itam wër ñooñu nga xam ne ñoo wëroon borom xam-xam yëpp ba dajale lañ amoon, moom itam mu dajale kenn ku ci ne ku mujj ñëw rek da nga dajale lu fukk wala. Imam Malik am na 95 sëriñ. Bi nga xamee dañu ne xam-xam ñett la: xam-xam bi ñor ba xëm, xam-xam bi ñor te xamul, ak xam-xam bi xëm te ñoragul, ñorul sax. Xadis dafa ñor te xamul, naxu dafa ñor ba xëm, histoire ñorul sax. Ni nga xamee ne Ahmadu noonu la meloon ci bari xadis yu mu xam, ba nga xam ne imaamu Shafi daf ko daan wax ni ngeen wattoo, bu ma ko wattoo woon dana doy waar. Waaye Shafi suñu borom daf ko may leen saa yu Shafi lim xam ci xadis ëpp na li Malik xam, waaye Ahmadu lim xam ci xadis ëpp na li Shafi xam, waaye Malik itam lim xam ci xadis ëppoon na li Abu Hanifa xam, ndax Abu Hanifa dafa leen a jiitu. At mi Shafi ganee àdduna la Abu Hanifa génn àdduna. Bi nga xamee ne nag léegi nit ki li may wax ne booba dañ daan wax naan laa adri nisful ilmi, jamono yooyu weesu nañ ko, ndax léegi la téere yi gën a bari, gëstu yi gën a bari, ñi gën a sellal xadis yi, gën a seet circonstances yi, Yi xadis bu ci ne dama ko waxoon ba nga xam ne mën nga am ñetti xadis ñoo xam ne bu ci ne wér na, waaye am na ci boo xam ne moom la ñu war a jëfandikoo ndax jamono yi moo leen di teqalee ak circonstances yi, jamono hadis bu ne ñu xam la ko waraloon ak la taxoon, yooyu yëpp gannaaw gi lañ koy gën di xam, di gën di xam, di gën di xam rek. Kon ba tey nag, waaye lu mën di am, nit moom mënul xam lépp, Yàlla doo nga xam lépp. Man sax li ma xam dafa bariwul. Léegi laaj bi ngeen mu jël laaj léegi, julli gi moo di ni nga xamee ne suñu borom ba mu bindee suuf si, bind nit, bind ay jàngoro, dal di bind garab yi nga xam ne jàngoro ju ne saxal na garabam, benn mu nekk ci luy dund wala mu nekk ci luy sax ci suuf wala mu nekk feneen, ba nga xam ne bàyyiwul dara. Daanaa ko misaale bato bu tee bu deqee fii jëm Indochine, suñu borom xam ñi fiy juddu ñëpp, jàngoro yi fi am yëpp, li fi xew ci loo xam ne dina dimbali doomu aadama lépp, mu def ko ci biir bato bi. Ba nga xam ne suuf si bato bi mu doon, suñu borom prévoiroon na ci essence, prévoir ci dynamite, prévoir ci électricité, safara, ngelaw ak lépp. Noonu nga xam ne nag nit ki ay tawatam noonu la ko garab yi ci suuf di faje. Ni mu binde astre yi, bind jant bi, wékk ci lu bari ci jaamuk doomu aadama. Jant ak weer, ci ngay xamee weeru koor, ci ngay xamee weeru gàmmu, ci ngay xamee tam xarit, ci ngay xamee weeri aj, ci ngay xamee waxtu yi julli yëpp. Kon sunu diine ji aju na ci lu nu tiim ci asamaan, aju ci suuf. Ñu ne nag jëmm ji nga xam ne dafa jóg laaj lu tax tisbaar ñu di ko yalu di ko julli ñeenti rakka, suba ñu di ko biral di ko julli ñaari rakka, timis ñetti rakka, gee ñeent. Ñu mel ne yow mi tawat ñëw ci médecin bi, mu jox la ordonnance bii, ñetti doom nga ciy jël wala ñaar, boo yewwoo ngay jël bii, bii booy bëgg a añ, bii booy nelaw, bii nangam, bii nangam. Yow yaa ngi feebar, nga ne ko nag léegi bala may def loolu dama bëgg nga wax ma léegi garab gi lu tax ñu tànn waxtu yooyu ak ñett yi muy doon ak ñaar yi muy doon, bala may faju nga wax ma loolu. Boo ma wax xam ne médecin bi wala pharmacien bi pour mu dem ci sa organisme wax la waxtu wu nekk istidaad bi organisme bi di am ba nga xam ne nangam la war a jël ak nangam a cay baax. Bala ngay xam loolu dee ñëw, sa feebar moo lay rey, du wér. Ñun nag jullit bii laaj loolu noonu la mel. Waaye nag médecin bi ci spécialisé wala pharmacien moom xam na li ko wax, xam na lu tax. Mooy kooku mooy kan? Mooy aarifoona billahi yi. Aarifoona yi ñoom xam nañu loolu, ay secret ci nekk yoo xam ne ñi ko xam duñ ko wax.
Ma joxe benn.
Waaye waaw, ba tey am na sax lu ma ci wax, waaye nañ jéem foofu rek, nañ gàttal.
Man safara tëdd am na bu lu ma bëgg a laaj ci kër gi.
Sëñ bi ci maanaam xale yi nga xam ne ñoo waral conférence bi daal ñoo ko laaj.
Waaw kay.
Ay xale ñu ni ñoom daal dañoo seetlu ni gone yu bari dañu naan ñun gone lañu, ñun gone lañu, nañ dund suñu dund, def liñ bëgg a def, suñ demee ba mag nag wëlbati ko Yàlla.
Jërëjëf.
Ñu ne loolu ndax Yàlla dana leen baal liñ daan def wala Yàlla leen ko
Jërëjëf. Léegi kay bala ñuy laaj ndax Yàlla dañ leen baal wala du leen baal, ndax xam nañu dañ fi toog ba màgg wala déet. Loolu la ñu war a njëkk a laaj. Yu baree ngi ci. Benn bu ñu tàmmee loolu, bu ñu demee bay mag it mooy mag ñi sàggan ñi rek. Kon musiba naaru la ay ngoog. Li gën a bon nag mooy ñu dee ci te jotuñoo màgg, xamuñu daañu màggam déet. Léegi ba tey Laxdar yi mi ngay njëkk a jàng, dañ ne la dana ne la wala yaqula hatta yahdiyani llahu, fu ne la fa innahu min alamati shaqaayi wal xislaani. Mooy ñëpp xam nañ ko, ñëpp jàng ne ko. Du ma toog damay nekk ba màgg jub, Yàlla jubal ma ba nangam ak nangam. Mu ne màndargam texee de ngoog, màndargam ku Yàlla beddi ko, faaliwu ko, mocc koog iblisam ak bakkanam ak ñi koy lor yëpp. Léegi xale yi boo gisee ñu ne xalel Nañ koy digal julli bu amee 7 at, bu amee 10 at nañ ko ci dóor bu julliwul. Ñu xam ne lu ñu tàmmal xalal wala ñu xamal ko ko ci waxtu ndaw, mu mel ne ni ma koy waxoon sànq, ñu boyaade ci kaw doj wi, ñu gravé ko, du daj mukk, doj way toj waaye du dañ. Bu ñëgee ba mag nag ñi di ko ko jàngal, soxla yeeg mbiri àdduna yépp nag dugg ci boppam, mu mel ne kuy bind ci ndox, fu sa baaraam weesu rek mu maasaloo. Kon xale bi moo dafa mel ni moo ëpp devoir sax mag ñi, ndax dëgg la mag moo responsable bi, ndax moo koy itam moo ko war a yar, moo ko war a teqantal, moo war a xam fu muy dem ak fu mu jóge. Xale yu jigéen yi da ngay toog léegi, mën nga toog buñ nee 24 décembre wala 1er janvier ba 31, da ngay génn 4 heures du matin ngay daje ay xale yu góor ak yu jigéen ñu dox, seen yaay du leen ne fu ngeen demoon, seen baay du leen ko wax. Démission ngoog, démission ngoog. Xale yi ni mag ñi di jaamoo Yàlla lañu war a jaamoo Yàlla. Te it ñaara ngi ci pour ñu tàmm ko ba am mandargam texe. Ñaareel bi itam dafa bëgg a jeex, ñu tàmm ko ba noppi te gannaaw xamuñu kañ ñuy dee. Te it buñ ko tàmmee dafay dal di nekk laago boo xam ne fokk mu am lu mu bàyyi ci ñoom loo xam ne pour dindi ko dana jafe. Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Waaye man mi ngi laaj, am na ñaari laaj yoo xam ne toujours dafa dellu ci gone yi ak seen yittewoo. Mu ni dafa gis ne xeesal bari na. Muy ndax xeesal bari na.
Dafa gis ne xeesal Bari na, waaw.
Ci jamono tey jii. Muy ndax xeesal dagan na? Ak mees ndax dagan na? Ñaar yooyu ku ko jëf, lan la diine wax ci moom? Waaw.
Waaw, xam ngeen xel yéen ñëpp ñu fi nekk ñëpp, ñu jàng, ñu jàngul, ñi koy def ak ñi ko deful ñëpp xam nañ ne jokk karaw moom araam na, te mooy mèche. Nit ki mën def espèce lu mel ne perruque loo xam daf koy sol, mu mel ne baax na, bu ko neexee dindi bañ a jokk karaw. Kooku moyen la boo xam ne nit, jigéen ji mën na koo jëfandikoo. Mèche moom man araamal bu ko Yàllaa ko araamal, ndax yonent bi sallallahu moo wax ne la ana allahu alwasilata wal xam mu ko waxeete wal mutafallijat wal mutanammisata wal ñi mu lim bari na ñoo xam ne ñëpp ñiy jokk karaw, ñiy yett seen bëñ, dégg nga, ñi nga xam ne dañuy soppi daal bindu Yàlla bi, boobu daf leen a rëbb. Xeesal itam dëgg la, xëy na li gën a woyof mooy li ñu tuddee ñoom leeral, espèce de toilette, waaye soppi sa jëm moom xonq cooy. Waaye ku nekk xam na ne kat tere nañ ko kon ku nekk xam na ko dëgg Yàlla.
Tabarruj la. Ndax yooyu yëpp du xeetu tabarruj?
Ah kay, wala tabarruj na tabarruj yaay la.
Keroog ca télé.
Waaw.
Dafa am lu ñu la laajoon te taxut mu leer lool lool, ndax temps bi mayu la ko.
Waaw, TGP bi.
Waaw.
Waaw.
Laqatani ma boobu, waaw. Léegi nga leeral lu baax maanaam lislaam lim ci maye.
Waaw, kii li mu wax, Babacar Diagne booba ci TGP bi dafa doon laaj ndax takk téere, takk gàllaaj dagan na wala araam na. Ñu ne desoon naa leer. Xam nga TGP dafa da ngay limité temps bi, da ngay limité, da ngay sentir ne tu n'es pas libre ndax limite bi.
Waaw, limite.
Ko defee yu bari, surtout première fois bi, doo am disposition yi nga waroon am yëpp, doo ko am ak possibilité yi. Léegi da ngay gis ñuy jàng aslëf ñu bari ñu bëgg a dugal ci bopp nit ñi ne takk gàllaaj araam na. Dara gënu koy njuumte ci àdduna. Xadis bi leen wàcc mooy man allaqa tamimatan faqad kafar, ku takk tamima weddi nga. Moo tax ma ne xadis lu jafe la, lu mat a jàng la. Jàng ba xam baati arab yi rek, fab téere xadis mu wóor la, xadis bu wér la, téere bi xadis bu ci nekk wér na, yomb na, waaye taxul a xam xadis. Waxoon naa danaa misaal toujours xew-xew boobu xewoon diggante Ibnu Shubruma ak Ibnu Abi Layla ak l'imam Abu Hanifa. Toujours ma di ko misaale ci mbirum xadis ak ni mu demee. Man allaqa tamimatan faqad kafara, li ko indi lii la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee, biñ ko yónnee mu nekk Makka, dafa fekk arab yi am ay jëfandiku yoo xam ne tradition la woon ci seeni maam, ñu daan ko def. Yooyu yëpp wuuteeg li lislaam indi. Arab yi dañu daan def bu ñuy tukki dañuy jubal genn garab dàq La ca nekk ci picc, bu ñu naawee picc ma bu naawee jëm sowu lañ doon defee ñu bàyyi ko, bu naawee jëm penku jëm ndeyjoor ñu ne baax na, dal di dox yoon wi. Ñu amoon li ñuy tuddee al azlam, xërëm boo xam ne dafa taxaw nii, ñu wut ay bant, ay islam yoo xam ne da ngay dikk wëndeel bant bi, benn bi ñetti bant la, bii dañ cee bind al amir, bii ñu bind ci al naahi, bii ñu bind ci al mutarabbis. Al amir mooy defal, al naahi mooy bul def, al mutarabbis mooy muñal ba beneen jamono. Boo wëndeelee tourné poignée bi, bant bi génn, nga xool liñ ci bind, bu dee al amir nga dem, bu dee tukki la, bu dee xare la, bu dee lu mu doon rek, bu dee wuti soxna la, da nga ko def. Bu dee al naahi nga bàyyi, bu dee al mutarabbis mooy muñal ba beneen jamono. Ñu gëm loolu. Ñu gëm itam ne ku takk sàllu cooli da ngay gudd fan moog dojaru lëg. Ñu gëmit ne tàggum benn picc bu ñuy wax xoob, ku ci jël benn bant takk ko da nga bari wërsëg, ak yu bare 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 yoo xam ne caaxaan yooyu la woon. Tàggum cooli bi boo ko takkee da ngay sàllu cooli yi da ngay gudd fan. Loolu daanañ ko takk, tamima la, yooyu yu mel noonu mooy tamima. Yooyu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne man allaqa tamimatan faqad kafara, képp ku gëm ne lii mën na jëriñ dara weddi nga li Muhammad indi sallallahu alayhi wasallam. Benn bis mu ne ndax xam ngeen lu buur bi wax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne wax na ñaar, nee na te fekk dafa taw ba séwét, kii ne biddew sàngam moo nu tawal, ne weddi na Yàlla, kii ne suñu borom nu tawal, moo nekk ci tawxiid. Yu mel noonu nga xam ne arab yi dañ koo gëmoon, ci la tamima bokk. Mu dikk nag ngir dindi loolu. Tamima bi ko arab yi wax, l'islam ñëwagul, te ay doj la woon la daan doon, wala ay bant yu jóge ci tàggum dara, wala yax, wala leen yoo xam ne dañu foogoon ne lii mën na dara, ñu di ko takk, mën na leen a fegal dara, wala mën na leen a xëccal lu baax lu ñu bëgg, wala mën na leen a indi njiglaay wala gaaf. Yooyu la moo tax ñu ne man àllaqa tamimatan faqad kafara. Tamima looloo ko tax a jóg, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere. Téere bu ñu takk, liñ ciy bañ mooy wax joo xam ne xamuloo lu mu tekki, xamuloo kéefar ngi ci biir, xamuloo ay kuu yi jinne la ñuy jëy di leen teg place Yàlla. Jëmm ji nga xam ne dafa seet ba xam ne Yàlla dong nga mën, kenn mënul dara lu dul Yàlla, mënulee gisul Yàlla ba mën koo jàpp takk ko, waaye wax Yàlla ci Yàlla la bokk ndax meloom la, mu fab ay alxuraan takk ko wala turu Yàlla, kooku tawxiid la, wane na ne kenn mënul dara lu dul Yàlla, damaa wal bit, damaa dellu si wéeru ci Yàlla. Kooku tawxiid dëgg la, ku gëm Yàlla ngoog. Léegi nanu seet téere fiq yépp, li ci jàng yépp seet ko, benn bu ci nekk amul benn boo ci xam dana la wax ne la takk gàllaaj, maanaam bu dee alxuraan wala tur Yàlla araam. Dañ lay wax kay ne la boo dee dugg ci duus bi nga xam ne bérébu sobe la, boo amee gàllaaj, maanaam bu dee alxuraan wala tur Yàlla araam. Dañ lay wax kay ne la boo dee dugg ci duus bi nga xam ne bérébu sobe la, boo amee gàllaaj summi ko teg fi ba dugg, même bu fekkee jaaro bi nga takk sax tur Yàllaa ngi ci, nocci ko teg fi ba dugg ba génn nga solaat ko. Loolu lañ lay wax. Seetal dem Shara Risalatu Ibn Abi Zayd al-Qayrawani, da nga gis wax ko ci. Boo seetee Xalil da nga ko gis, boo seetee téere da nga ko gis. Mag ñi jàng ñi jeexal seen dund, dund ay 80 at, jeexal seen dund gépp ci gëstu lislaam ak xam ko, nekk fi. Téere yi fi nekkoon yëpp, yi jógee penku, yi jógee sowu, yëpp ñëw fi, kenn gisu ko ci, ba ci at yu mujj yi naar yi bëgg a dugal ci suñu bopp loo xam ne amul woon, duñ ko nangu. Duñ ko nangu. Politique la nag, te ñi ci topp ñëpp nag dañoo xamul na mu demee, xamuñu la xew, duma ko mën a wax ndax public la te politique la, waaye bokkul ak l'islam, du l'islam, du l'islam. Léegi boo seetee dañ ne xadis bi ci gën a wér mooy Sayxul Buxaari ak Sayx Muslim. Ñoom ñaar nag far xadis bu ñu daje lu dul alxuraan loolaa la gën a wér. Ñoom ñaar ñëpp daje nañ ci ne boo dee takk gàllaaj wala ngay muslu wala ngay jat baat boo xamul, baat wax joo xamul rek bu mu ci nekk. Waaye bu fekkee ne wax joo xam ne turu Yàlla la moom taxul ñuy wax, dégg nga, barkeelu la, non seulement barkeelu waaye tawxiid la. Bu dee itam alxuraan noonu. Kon wattandiku ci baat yoo xamul, am na gis nga yoo xam ne wala maa daañu ko wax, ko bind ci espèce listixaar la, mas naa koo def, dama koy bale suñu borom ndax waxi ajam la, lu doy doy waar la. Boo ko defee li soxla si ngay laaj moom da nga koy daal di gis bu leer a leer a leer. Waaye gannaaw waxi ajam la te xaw ma lu mu tekki, maanaam du arab, du làmmiñ mu ma dégg, Dañ ko ba ma ci dugaloon, du ma mag booba, waaye dootuma ko defee mu ko bu soobee Yàlla. Du ma ko wax itam kenn di ko dégg di ko def. Ba ay juróom benni baat la jege yomb.
Sëñ bi, kon balaa ñuy jox sëñ Mbaye lool, parce que kayit bi ñu yore woon bari na lool.
Xanaa buñ ñetti laaj rek mën na noo dem.
Di ko ne ci sëñ bi doon wax.
Waaw kañ.
Dañ ko dégluwul. Diggante xale ak sëriñam, li war a nekk seen diggante yooyu yëpp waxtaan nañu ko. Fii nag, xale yu jigéen daal dañoo ko laaj. Dañoo laaj xale bu jigéen ci ban jamono lañ koy gisee mu kàllafe, maanaam lay nekk responsable. Ensuite mu ne diggante mag ay waajuram. Lan mooy warugaru waajur diggante ma xale bu jigéen boobu? Te xale bu jigéen boobu ndax maanaam lii ñuy jiite réewi arab yi, conflit bi am foofu, problème voile, ndax wàcce nañ ko ko wala ko war a def? Maanaam war na muur wala du muur?
D'accord.
Beneen xale bi tamit ni toujours ci même laaj bi, ñu ne xale jigéen ñi nga xam dañuy sol comme ko nay góor. Ndax loolu daal bëgg nañoo xam ne ci lislaam wax. Donte ñuy julli dañuy dindi yére yooyu, sol yére yu yiw ba pare delluwaat. Mais col gi nga xam day góor, day góore daal, bëgg nañoo xam ne ci lislaam wax.
Par benn laaj.
Par benn nag, waaw, bu njëkk bi mooy.
Benn bi mooy xale bu jigéen fan lay war a toll ci ay at ba ñu def ko majeur, responsable ci lislaam?
Waaw, loolu bu jàngee Ibnu Asir ci bopp bi rek da nga ko gis. Nit ki xam nga ne constitution yi duñu benn. Am na ñuy li ñuy wax puberté, dana am ñu ciy gaaw a àgg ak ñoo xam ne dañ ci yéex àgg. Ala kulli xaal, nit ki bu amee 8 at, moom il est responsable de ses actes, muy góor muy jigéen. Bu fekkee ne jigéen la, bu gisee baaxu jigéen, yi war ci mukallaf lépp war na ko. Bu muy góor muy jigéen, bu amee karaw ci poqataanam wala ci suufu biiram, mukallaf, yoon lislaam def na ko mukallaf boo xam ne li war lépp mukallaf yépp war na ko, incha Allah.
Lan mooy warugaru waajuram digganteem ak moom, ndax am na ay droit?
Ku nekk am nga droit, am devoir. Wajur bi daañu ko laaj ndax droit wu doom ji la mu dundale ko lu lew. Bala muy àgg foofu na ko tuddee tur wu baax, bu ko tuddee tur wuñ koy reexe wala wuñ koy xeebe wala wuñ koy fowe wala tur woo xam ne bu màggee ba xam dara sib ko, ameel nga ko jooju xaq. Bu yowmal xiyaamee bu la ko baalul da ngeen ko layoo. Kon maa ngi tàmbalee ci tur wi, li nga ak dundal gi, na nga ko dundal lu lew. Waxoon naa ko daanaka sànq ci lu weesu. Itam bu matee dal jàng alquran, na nga ko dalal alquran. Boo ko dalalul alquran, bu yowmal xiyaamee da ngeen ko layoo bu la ko baalul. Na nga ko yar yaru lislaam. Boo ko sàgganee bañ ko yar yaru lislaam, yowmal xiyaam bu texee dee ngir ñàkk xam lislaam, dana walbatiku topp la ko. Bu fekkente xaq yi nga xam ne waaw, doom ji am na ko ci baay ji ak ci yaay ji, am na itam ay devoir yu nu toll. War na topp seen ndigal, war na leen a teral, te war na leen a teral, matal seen teraanga. Buy wax ak ñoom war naa sàmm ay kàddoom. Alquran dafa ne: "Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waxfid lahuma janaha dhulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran." Kon bi alquran ne: "Wa wassayna linsaana bi walidayhi husnan, xamalathu ummuhu karhan wa wadaathu karhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran hatta iza balagha ashuddah." Kooku tracé na devoir yi nga xam bi ma waxee droit yi doom ji ba noppi, loolu suñu borom tracé na foofu ay devoir am envers ses parents. Léegi bi mu ne dénk naa nit ñaari waajuram, muy defanteeg ñoom jëf ju rafet. Uquuqul waalidayni day waral loo jaamu jaamu Yàlla doo dem àjjana. Ci ahlul araf yi ñu lim ci la kooku bokk. Uquuqul waalidayni mooy say waajur nga dogu leen, dogu gi mooy wormaaloo leen, dégguloo seen ndigal, toppatoo woo leen na mu ware. Yaay nag moo jiitu ci xaq baay, ndax yaay a gën a sonn. Alxuraan dafa ne: "Wa hamluhu wa fisaaluhu 30 shahran." Bi mu koy ëmb ba bi mu koy feral, taqriban, maanaam à peu près, approximativement, 30 weer la. 30 weer yëpp coono la ko nekkee. Bi mu ko ëmbee rek mu ngi ci coono boo xam ne du wér, du noppalu, diisaay la àndal, Mënu la daw, yu bari mënatu koo def, wérul. Bu muccee dana toog néegam, wala bu toogul néegam di doxit dana yëg wéradi, dana yëg metit, dana am ak setadi. Doom ji dana yàq nelawam, dana ko saw, dana ko def sobe. Bu febaree du amati jàmm, du nelaw, fu mu toll mu ngi ci moom. Moo tax yaay àqam jiitu àqi baay, boo leen di ñaanal nga jiital sa yaay teg ci sa baay. Léegi devoir yi nga xam ne moom la doom ji warloog ak wajuram, maa ngi tàmbalee woon ci na leen teral, nay wax ñoom, nay wax ak ñoom wax ju lewet, wax ju am teggin daal ak yar. Ni mu waxee ne wala tanharhuma, Yàlla moo dénk nit ki mu sàmm ay waajuram. Wa qul lahuma qawlan waxfid lahuma janaaha zulli, na nga dindi sa naqari deret gépp, nga ànd ak sa neex deret booy ci seen kanam. Bul gëdde, bul wane mer, bul ne lii laay def, bul ne ko lu tax yow ngay def nangam ba noppi ni ngeen defuloo ni yaay di def ba noppi bëgg maa def loo ni doom di def. Yooyu yëpp tere nañ ko ko bu ko def, bokk na ci ay devoiram mu bañ koo def. Bu fekkente ne itam yaay ji ak doom ji wala baay bi ak doom ji, doom ji bu fekkente ne yooyu yëpp sax day nekk détail yoo xam ne day bari, maanaam rek bu sàccoon seen alal yoon dana dagg loxoom, te baay bi wala yaay ji bu sàccee alal doom ji yoon du dagg loxoom ci bi nga xamee ne jaasi lislaam moo amoon ñuy dagg loxo. Dégg nga, kon xam nga ne xaq ji nga xam ne moom la waajur yi am ci doom ji ak devoir ji nga xam ne moom la xale bi nga am ci ay waajuram lu bare bare bari la. Damay wax rek ne daanaka moom mënu koo fay. Doom moom mënul fay yaayam, mënul fay baayam, naka noonu jigéen ji mënul fay borom këram. Yooyu yëpp dafay détail yàgg, waaye pour ci gàttal.
Mooy lu l'islam wax ci xale yu jigéen yi solu colu góor.
Waaw kay, waaw, waaw, waaw.
Waaw, dernière question.
De suñu borom dafa sib jigéen ji sol yére góor ji nuru nuru lu góor ak góor gi nuru nuru lu jigéen. Te l'islam it dafa àtte maanaam li ñuy wax toilette vestimentaire, maanaam daal col du lu la neex sol, dafa am lu xaram ak lu dagan ak lu ñu sopp. Am na lu ñu tere góor daganal ko jigéen ci col, mooy soie. Xam nga am na léegi tissu bu génnoon ñu tudde ko soie. Ñu bari dañu may téléphoné laaj ma ne leen man gisaguma ko ba xam ba mën koo àtte, waaye bi ma ko gisee xam naa ne nekkul soie ba ñuy tere. Ak guj ah moom nga sol yow. Waaye dafa yëfi jigéen, mook or dañuy yëfi jigéen ñu tere ko góor. Li ngay sol daal na suturaal sa awra, na suturaal sa awra ci na jot ci bu mu nekk lu transparent, loo xam ne li lu woyof la, loo xam ne dañuy gis ci sa yaram. Waaw, ras ni bu dee jigéen dañu ne lu dul kanamam ak ñaari loxoom yi awra la, kon lépp la war a nëbb, karawam warul feeñ bu nekkee ci julli ak bu nekkul ci julli. Bu nekkee ci julli nag bu karawam feeñee sax sopp nañu mu baamuwaat, rawatina bu leneen muri ko. Colu muuru gi na ko réew arab yi di defee la ko fii war a defee. Fii xëy na sax liberté bi ñu am léegi, mag ñi bi ñu fi nekkee jigéen daf daan ni ñu daan muuroo, xëy na bokkul ak voile yi ne ko arab yi defee, waaye dañ daan fab sër teg ko seen bopp, musuñu koo ñeme bañ a def dem ci kilifa wala ñu gis leen. Ah, léegi nag comme liberté bi ëpp na, moo tax ñu dem ba mel ne lu mënul ñàkk, ba nga xam ne dañu naan ko def dafa lay gêner, waaye ñee ko tàmm ñoom amuñu ci benn coono. Boo demee ci réew arab yi nañu koy defee, amuñu ci benn coono. Ak lu mën a am, Yàlla moom li mu tere woon la tere ba tey, li mu digle woon la digle, li mu bëggoon la bëgg ba tey, li mu bañoon la bañ.
Li laaj rek sama xam mu gàtt ñu ci doomu aadama bu juddu, Yàlla noppi na ci ak diiram, maanaam dañ lay dégg, noppi na ci wërsëgam, noppi na ci aussi ay jikkoom. Kon lu wax moom ci way jur.
Defal nii tuuti mu sori, waaw, tuuti, waaw, waaw.
Gone gone yi ci yar bi, loolu da leen jaxase. Ndax gone gi da ko war a yar.
Waaw.
Te nga ñu déggee ni Yàlla noppi na ci jikko yi bu mu jikkoom.
Très bien.
Foofu nag kon am na ay sew sew yoo xam ne Bu ñu yegsee fu ne yow tamit ay jàngale foofu nga bëgg mu leeral ko, mooy firi ko ak loolu Yàlla wax ci ni noppi na ci digg yooyu kenn du ko.
Waaw, waaw. Sa laaj bi nag moo pertinent dëgg, moo am solo nag dëgg te wóor. Bu dee dellu ci li ñuy wax nag, maanaam rek libre arbitre, prédestination.
Wa faraxal mawla min masalik wa faraxal mawla min arbain ajal xalqin wa xuluqin wa rizqin qul ajal. Suñu borom pare na ci ñeent yi. Bind ni mu la bindee kenn mënu koo changé, jikko kenn mënu koo changé, wërsëg kenn mënu ko yokk, kenn mënu koo wàññi, dig dig na ci ngay dee kenn mënu koo randal. Iza jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wa laa yastaqdimuun. Nan ngeen ko mën a déggee? Mu ne bu ñu delloo ci gannaaw tuuti, am na fu may waxee ne suñu borom nekkul ci temps, nekkul ci espace, nekkul ci jamono. Buñ ne suñu borom pare na, gannaaw moom ëllëg ak lay ñëw yi buñ fi amee junni at ak li teew ñooyam fi moom, gis na li ngay def lépp ba xam ko ba arrêté ko nag, waaye yaa ko def. Masalan tey buñ ne léegi daal sarax bi boo ko joxee doo dee, fekk 6 heures war nga traverser chaussée bi, war nga jéggi tali bi daal, am na oto bu gaaw buy ñëw, bi ngay jaar rek lay agsi, te chauffeur bi du def attention, day moyen ni ko leneen jëm si ci yow, mën na la rey, mën na la rey. Léegi nga yëkkati sarax joxe, nga dem, chauffeur bi freiné, wala nga am lu la téye nga taxaw di wax ak nit ba oto bi jàll. Boo joxewul woon sarax bi mu rey la, boo joxewul woon sarax bi mu rey la. Suñ borom nekkul toogul ba nga xam ne nit ki joxe na sarax bi fekk defoon na diggam muy 6 heures tey mu yokk dig bi, déedéet. Loolu mooy albadaa, loo mooy nit mooy moom la xam-xam di yem foofu. Suñ borom ba mu la bindagul xamoon na ne da nga joxe sarax bi ba tax na yemalewul foofu sa dig. Est-ce que dugg na seen bopp?
Waaw.
Suñ borom ba mu la bindagul, gannaaw jamono yëpp a yemoo ci moom, xamoon na ne da nga dem sëriñ bi ñaanal la nangam ji mënoon na la lor, du la lor, ndax xamoon na ne dana la ñaanal. Bu fekkoon ne du la ñaanal, xamoon na ne du la ñaanal, mu arrêté foofu la sëb dig di yem. Compris? Kooku buñ ne ajal loolu leer na. Wa faraxal mawla min arbain ñeent xalqin bind, kooku moom c'est clair, bind nit moom mënu koo soppi, mën na soppi couleur bi, teint bi, ah épiderme bi mën nañ ko soppi, pigmentation bi la ñuy dindi, loolu moom wax, waaye bind bi la ñu wax, bind bi ku ko mën a soppi. Man nit mën na am graisse, ñu wàññi graisse gi, wala daañuy wax ak hormones yeeg yu kenn xamul yooyu, nit ki nekk góor gu matul ñu def ko jigéen, wala ñu def ko ba tey ma nga fam nekkoon. Est-ce que dégg ngeen bu baax li ma wax? Kon xalqin moom, bind moom mënee su ko soppi, suñu borom pare na ci loolu, leer na moom, soxlawul explication. Xalqin wa xulqin, jikko. Léegi Limaam al-Xasaali radiyallahu taala dafa ne al axlaaqu la tuurasu. Docteur Zaki Moubarak attaqué ko ouvertement bu metti, ne waaw, Xasaali yi muy wax lu bërki démb rek nenu doom buñ ko dee joxe keneen ku ko nàmpal ku dul yaayam, nañu tànn jigéen ju am diine, ndax soow mi nga xam ne mooy jóge ci lu araam, lu ndaw si ragalul yàlla lekk, amul barke, te nàmpal moom booba yar jotagul. Kon noonu mu wax ne kon day lëndëmal xolu kii, loolu mi ngi ko donne ci meen mi ci ko nàmpal. Kon lu tax mu ne al axlaaqu laa tuurasu, lu tax mu ne jikko yi kenn du ko donn? Juum la def, juum, ndax nàmp bokkul ci tërbiya, ci tëxziya la bokk. Tëxziya mooy dundal. Dafa wax ne soow mi jóge ci lu araam amul barke la wax. Soow mi ko bu jóge woon ci nit ke, bu jógee ci leneen nag, mu bu dee soow ak bu dee leneen ak lu mu mën a doon amul barke la wax. Kooku bokkul ak doon. Al axlaaq nag suñu borom pare na ci mooy nan. Nan dem d'abord ci lan mooy axlaaq, ndax bi Xasaali yi naan al axlaaqu laa tuurasu, maanaam jikko yi moral kenn du ko doon, mooy jikko yi ñu tërbiyee ba borom àgg ci jikko yi gën a rafet. Baay bi am jikko yu rafet ba àgg ci yàlla, du caagéen doom ji mu jur rek nga daal di am jikko yooyu ba àgg ci yàlla. Jikko yooyu ko tax di wax, jikko yooyu lañ ne dafa sutante. Li ngay def lépp kii dana ko def, nga sut ko, nga àgg fu mu àggul. Foofu ci bind bi, ci jikko ji la. Loolu la ñu naan suñu borom pare na ci ba noppi. Ba mu la bindee ngay ku gaaw a gëm, wala ngay ku yéex a gëm, wala ngay koo xam ne gëmam du dëgër mukk, wala koo xam ne adduna bépp mën na taxaw fii di ko wax dara du gëm mukk.
Loolu suñu borom pare na ci. Nit ki ba mu juddoo la melowoo melo woowu, te suñu borom xamoon na ko ba loolu xawagul, ba xam ne nii la demee mu arrêté ko. Waaye nag da ngeen dal di poser seen bopp question benn mooy waaw, nit ki bu ko Yàlla bindee noo xam ne du mën a gëm, ndax moom am na responsabilité ci loolu pour ëllëg suñu borom di ko lakk? Nan ngeen koy tontoo? Lu ngeen ci xalaat?
Lu ko suñu borom di tontu.
Waaw, nit ki suñu borom a ko bindee nii, gëmul dara, ndax kon buñ ko yóbboo safara yeyoo na ko wala déet?
Ndax bu ñu ko defalee xel.
Waaw.
Responsabilisé wu ko.
Responsabilisé na ko, responsabilisé na ko, waaye moom ci boppam dañu ne la foi est une question de tempérament. Ngëm maanaam ci bindu nit ki la, du ngëm ajuwul ci coobare nit ki, du caagee ni gëm nga ni parce que da nga ko bëgg a gëm wala gëmuloo ko ndax da nga ko bëggul a gëm. Ngëm dafa ajuwul ci coobare, malgré nit ki lay doon, ñàkk gëm noonu. Léegi bu woote l'islam bu ñëwee, da nga gis ku am xel lool te du gëm, nga gis ku ñàkk xel gëm, nga gis ku ñàkk xel lool du gëm, nga gis ku am xel gëm. Loolu bu ñu seetee histoire l'islam, même ci waa Makka bi sallallahu alayhi wasallam di woote dal nañ koy gis. Bi nga xamee ne waa ji dee na, naka la tuddati, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ah, maa ngi doon yaakaar mu gëm, ndax ni mu amee xel yaakaar naa dana xam rafet rafet l'islam ba tuub. Xam nga kooku xel mi jëriñu ko dara. Kon li ñu ne c'est une question de tempérament day dal di sax si loolu. Bu fekkee nag Yàllaa ko bindee tempérament boo xam ne mënul gëm, am na responsabilité wala déet? Loolu laa ne na ngeen ko gisee.
Kooku dañ ko bind ci asal warut a gëm.
Warul a gëm, àjjana la jëm wala safara?
Kooku de suñu borom moo ko bind ci asal mu nar a dem sawara comme niñ bind béréb bi jaamu Yàlla.
Lan moo ci responsabilité moom, lu mu def?
Góorgóorlu wut moom.
Ah, du gëm mukk.
Du gëm.
Du gëm, du gëm.
Mooy la nga waxoon bu njëkk rek.
Ah.
Temps ñëw ci yëpp Yàlla moo namoon ni.
Waaw, wante
Waaw.
Ah.
Loolu moom moo leer, waaye ba tey nag.
Comme mi ngi sapp jëfam. Xamoon ne moom bu juddoo nii lay war a mel, mu arrêté loolu.
Waaw, d'accord, Yàllaa ko arrêté, mais dañuy laaj nag lan moom la def, moom la lu tax mu yeyoo ko de? Moom deful dara, Yàllaa ko def noonu. Moom amul responsabilité benn la ñu wax, ndax am na responsabilité wala amul responsabilité? Ah, amul responsabilité. Nan nga koy tontoo?
Lu tax amul responsabilité?
Wax kañ Yàllaa ko def, moom defu ko, Yàllaa ko conditionné noonu. Loo tan tontu li laa wax nag, nan ngeen ko wax ton bëgg a tontoo? Ah.
Kooku daal
amul responsabilité.
Lu tax Yàlla di ko lakk? Lu tax Yàlla lakk ko?
Da ko nam mu ci asal.
Maandug Yàlla.
C'est-à-dire expliqué woo Yàlla moom lu ko soob def, kooku moom.
Sañ-sañam.
Waaw, sañ-sañ Yàlla lu ko soob def, Yàlla am na sañ-sañ moom lu ko soob def, waaye am na leneen lu ci des.
Am na leneen lu ci des.
Waaw.
Waaw, kon leeral ñu ko laaj.
Li ci des mooy laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Nit ki bu gëmul it war na def effort jéem a gëstu. Bu gëstoo def li ko war lépp lim man te àggul, amatul responsabilité. Bu fekkee ne gëstuwul dara nag, jéemul a xam, jéemul a def dara, bu boobaa loolu lañ koy yeyee.
Très bien.
Wa maa zalamuhum walaakin kaanu anfusahum yazlimuuna. Léegi dégg nga ñu ne dañ ne bu déggee ñu ne ah, am na benn waay boo xam ne Makka la juddoo, mu ngi tudd Muhammad, day woote ne yonent la. Ñi la ko wax waxee la ko noo xam ne du tax nga xalaat ne naa gëstu ba xam dëgg la wala déet, ndax niñ la ko waxee tax gëstu woo kooku.
Mun ko déggee waaye.
Am na mucc, am na ngànt, ndax wa maa kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan, te daawa bi ak siwul ci moom, adam buluuxi daawa moo tax. Bu fekkee nag dégg nañ wax ko ko waxin woo xam ne indi na sikk sàkk ci xolam ndax dëgg la wala déet, bu gëstuwul responsable la. Bu gëstoo rek ba def ba bés bil wasi, def li mu mën lépp te gëmul, boobaa ba wàcc na, ndax dafa mel ne adamu buluuxu daawati ak ahlul fatrati, ñooñu nga xam ne ahlul araaf lañu, suñu borom du leen dugal ci safara mukk, ndax nee na wa maa kunna mu'addibina hattaa nab'asa rasulan. Ana beneen laaj bi ca wala.
Waaw, mooy.
Mbooloo mi noo ngi sant ñëpp di leen gërëm, di xam leen ne laaj bi ñuy bëgg a wax mooy mujjante ñaan.
kañ baay Jërëjëf, waaw, sant na.
Ñu ngi leen di sant seen nekk doy. Laaj bi moo di sëriñ bi wax na ko léegi, mu jëm ci waajur, rawatina ndey, àq ji ak ni mu foore. Waaye ñuy wax ni dañuy gis kër yoo xam ni baa ki ma ko wax dafa wax ni moom day Dafay gis nga am sa soxna te ngay jubluwu du bëgg naan mu nekk kër xatal ko wala mu wax ba nga mu jóge fekk sori na ci yow lool, sa xalaat ak sa bëgg-bëgg yépp ci moom la war, waaye moom jubluwu ko, xatal na ko, neexu ko, fexe na daal ba mu génn ci kër gi. Loolu lan la ci lislaam wax? Ak boo xam ni dafay jël di teg doom ji ci yoon bu dul yoonu lislaam, du yoon bu dul noonu, lan la ci lislaam wax?
Li nga mujj wax moom lu leer la. Waajur woo xam ne day teg doom ji ci yoon wi dul yoonu lislaam, kooku mooy layoo ëllëg ak doom ji, doom ji yey ko, ndax devoiram la. Deful devoir bi, yemul ci bàyyi ko rek bañ ko teg ci yoonu lislaam, waaye daf ko teg ci weneen yoon wu dul yoonu lislaam. Kooku moom wala yaxmiluna asqaalahum wa asqaalan maa asqaalihim wa yusaluuna yawmal qiyaamati ammaa kaanu yaftaruun. Dana yenu diisaayu bàkkaaru kooka ak diisaayu bàkkaaru boppam. Ka ca des nag suñu borom ay ki ñu jaarale ci weneen yoon nag, suñu borom ay atte mbiram. Suñu borom ci boppam xam na fu responsabilité ba dale ak fu mu yem, loola la koy topp. Bu ko dee baal, baal ko ko, bu ci amul benn responsable, ndax mu ngi aju ci lu ñu mënul la dal di atte nii, ndax ay détails yu bare ci war a aju yu war a xam. Baay ji nan la ko tege ci yoon wu dul yoonu lislaam, ak baay ji ci boppam xam-xamam fu mu yem, ndax daf ko teg ci ñàkk xam wala xam, maanaam daal responsabilité bi dafa aju ci circonstance yu bari yoo xam ne fokk ñu mën koo xam. Waaye li nga xam ne mooy li leer moo di ne rek baay bi dana yenu xàqi kooku, bàkkaaram ak bàkkaaru boppam. Li nga xam ne nag mooy doomu aadama ji dem wuti soxnaam, indi ko ci kër gi, kër gi yaayam nekk ci, yaayam juboowul ak soxna si. Devoiram bi njëkk mooy mu gëstu ndax ñàkk juboo gi ci kum bàyyi ko. Na dindi nag moom sentiment yi boppam, maanaam bëggaay bi mu bëgg kooku, na ko teg nii, ndax bu ko dindiwul kat du gis dëgg gi. Bu fekkee ne dindi na loolu, mu seet neutre, seet jëfiinu jabar ji ak jëfiinu yaay ji, lu leen tee juboo. Ñaar bu ñu juboowul, dëgg la li ñuy wax maanaam incompatibilité d'humeur dana am ci diggante ñaari way dencante, dana amit ci ñaari nit, waaye li ñuy wax malentendu dana di am. Malentendu dañ koy gëstu ba xam na mu demee. Ki nga xam ne ci moom la bàyyi ko, ñu xamal ko dëgg gi, teg ko ci yoon. Foofu itam am na ay détails yoo xam ne mën na am mu dugg ci. Bu fekkente ne gëstu na, gëstu bi du ko gaawantoo, waaye day ànd ak xelam. Ni ma waxoon itam ne day dindi passion bi teg fële, dindi intérêt teg fee, tegal taxawal Yàlla ci kanam. Bu demee ba xam ne ndaw see dëgg, bu ko mënul a bàyyi te mën koo wutal feneen, mu wutal ko ko. Fekkee ne dooleem àggu ca, mën koo wutal feneen, yoon may na ko mu yar ko, ndax fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, mooy li Alquran wax. Fekkee ne seet na ba nga xam ne yaay ji moo amul dëng, mbir mi nekk foofu moom, suñu borom nattu na waa ji, nattu na soxna si, nattu lu ca war muñ ta xam ne dana jeex. Na muy def ak yaay ji, waxtaan toujours di ko bëpp, na muy def ak ndaw si ko bëpp. Mën na am yaay ji moo màggat ba li arab di wax xarafu, maanaam naag, wala ku mag day naqari deret, ku mag trop day naqari deret. Waaye yooyu yëpp bu dee lu mel noonu nekk ci moom, dañ ko war a muñal, ndax sa yaay muñal na la lu ëpp loolu ba tàyyi, muñal na la lu ëpp loolu ba tàyyi. Su fekkee nag xale su jigéen si moo dëng moom, dañ ko war a yar. Alquran santaane na ko yar nag par ay étape lay doon. Fa'izuhunna moo jiitu, na nga ko waar, xamal ko ne ko àdduna kat boo ci nekkee da ngay muñ, ndax àdduna neexul.
Du sa kër yaay, du sa kër baay, du sa kër jëkkër, du sa kër mag, fu neex foo dem, li wala fi naan foo dem nangam taanu lee nga fa, astaghfirullah al-azim. Nit day muñ rek mën a dëkk ak nit ñi, bu ko muñul, bu ko deful, du mën a dëkk ak kenn. Yow sa bopp, yow ku góor ki am nga war fa dawaar, maanaam waru garu yar ko, bu fekkee ne moom moo dëng, xëbal ko itam, ma kii kat sama yaay la, da nga koy war maal wala nga génn kër gi. Yooyu yëpp nag da ngay làmb la boo joo xam ne détails yi ci nekk bari na, waaye yaay jiital sa xel, da ngay njëkk a seet maanaam cause bi li ko waral. Sa yaay dafa naqari der parce que mag la, wala dafa amul lu ko neex ci yow nga indi ku ko naqari, ki ko naqari lu tax mu naqari ko, kii itam lu tax mu naqari kii, nu mu mel. Dafa laaj daal ay gëstu ak seet. Képp ku la ne da ngay dal di def nii rek te xamul na mu demee, bàyyiwul xel ci détails yi, njuumte lay doon, njuumte lay. Da nga dégg rajo bi nit koo xam ne dafay werante kenn wala mu xula kenn wala mu jaamaarloo kenn di poser laajam, laaj bi mu ngi mel ne kuy layoo sa bopp rek ngay défendre. Bu ko defee kooku dal ne ko kon de kooku newul ci dëgg na am déet, dafa am lu ñu war a seet na mu demee ak la ko waral. Boo gisee xaadi yi ñu naan xaadi yi buy àtte sax daganul mu àtte ca la mu xam. Romb nga kii di dóor kii nga daal di àtte dóor wi, dañ laa sant ne la na am ay seede, na nga réfléchir. Boo meree bul àtte, boo yàkkamtee bul àtte, bu la soxla yi wëree bul àtte, bul àtte sa noon, bul àtte sa xarit lu dul ngay ko ragal Yàlla lool. Ñu ne xaadi yi ñaar la, ñett la, ñaar ñi safara lañ jëm, kenn ki mooy jëm àjjana. Loolu lépp moo di doomu aadama dafa complexe, dafa bari ay dugg-dugg ak i xew-xew ak i jëfin yoo xam ne yi neexu la làqar ci boo dëkkul ak moom, te boo dëkkee ak moom it boo amee fenn koo féeteel doo gis la kee di def. Moo tax lu mat a seetlu, lu mat a seetanti la. Waaye nag waa ji bu gëmee Yàlla am xel dana résoudre problème, wala mu dem problème am ba mu seet, wala mu dem ba xam ne nag xëy na lu ñuy wax incompatibilité d'humeur, ñii dañoo opposé seeni jikko, kii dafa jëm Waalo, kii jëm Saalum, dara mënu leen a jubale. Boobaa nag mu jël responsabilité am. Waaye yaay moom kenn du ko fàdde ko ngir jabar de. Yaay moom amel nga ko xàq yoo xam ne mënuloo ko ko fay. Sa jabar nag mën nga koo bégal ci geneen wet, mën nga dugg kay itam ba mu bëpp. Waaye daal dañ la laaj nga settantal ak sa xel te bañ a topp sa passion. Waaw, salaam. Kon de jeex na léegi.
Jërëjëf. Waaw, mbooloo mi mu neex.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.